Revenons le patron de 5 étoiles musique muy Sidi Diop. Récemment le marié wu takk ku ñu naan Soxna Jaara. Yow nga xam ci, waaw, Ndeye Diarra, nga xam ci lu bare bari parce que am na vidéo yu bari yow yaa ko génne dugal ko ci sa compte. Relation ak Ndeye Diarra ni mu professionnel avant Sénégalais yi di ko xam, ça fait 5 ans ñoom ñaar ñi ngi génn. Lan nga ñu mën a tracer ci 5 ans yooyu noonu, loo xam ni xam nga ko ci relation bi moom ak Sidi, seen début relation, seen xamante, seen génn, donc tey ba soxna am ci? Parce que ñu bëri ci Sénégalais yi mythe la woon ci ñoom, jékki-jékki rek gis Sidi Diop takk une actrice boo xam ni elle est connue ci paysage cinématographie bi, kenn xamu ko woon, ah jàppuñu woon dina doon soxnaam. Naka nga nu mën a di expliquer Sénégalais yi diggante Sidi Diop ak soxnaam si nga xam ni moom la takk, te yow am nga ci lu bëri loo ci xam?
Waaw de, mën naa ni sax lépp fii la ma fekk, parce que boo xoolee jamonoy Covid la, 2019 la ba 2025, ñu ànd ci nag ñoom ñaar, ànd ngor, ñu ànd ci ñoom ñaar. Ñoom ñaar mën naa ni nekk nañ 2019 ba 2025. Man mii Magor de mosuma leen àtte ci relation.
Comment ça?
Waaw, lu bizarre laa lay wax, parce que Sidi dafa bëgg nday, fonk ko, jël bëtam bi tegoon ko te xamaloon ko ne ko yow yaay dooni sama yaayu doom. Nday Jara tamit toog gis ci Sidi Diop leer goo xam ne tey bëgg ko, fonk ko, gëmloo woon ko tamit ne ko yow ki ma bëgg tey mu doon samay papay doom yow la.
Projet la woon quoi ñoom ñaar.
Maanaam projet la woon, comme ni ko Sidi defee. Sidi génne na ko son, def ko benn genre clip. Clip bi sax boo xoolee fii lañ ko clipé ci boutique bi. Mi ngi ko koy wax ci biir son bi. Boo dégluwaatee paroles yi bu baax, yow laa bëggoon nga doon sama yaay doom, sama warugar yow yaa ko moom. Te dégg nga ko ci son bi mu koy expliqué. Te loolu amaana nekkul sax lu ñu daan fooyee ba Yàlla def ko, mais lu dëgg woon ci ñoom ñaar la. Mu nekkoon benn relation boo xam ne amaana c'est rare tey ci jamono ji Sénégal, ak fi Sénégal toll, ak fi showbiz toll, ak fi réseaux sociaux toll.
Di génn surtout ñoom ñaar ñëpp
benn un mois sax te nit ñi yëguñu ko.
Mais comment ils ont fait?
Pourtant dañ daan ànd.
Mais ma comment ils ont fait? Yéen ñi nekk ci entourage bi, nan ngeen def?
Waaw, non, parce que dafa am lu ñu naan pour vivre heureux, vivre en cachette. Loolu moo leen dimbali, loolu rek a leen dimbali ba tey jii suñu joonu Yàlla ji tey ci relation wu 5 ans ñu ci doon dund ci suuf, parce que àdduna liñ naan kuy yor du sa xët, te boo bëggee dem fu sori da ngay ndësu toog def silence. Moo sauvé ñoom ñaar tey jii seen relation ba ñu war a mën a durer. Sidi Diop da nga doon génn sax nga gis benn nit ne waaw Sidi Ndeye Diarra, da doon génn sax nga gis benn nit ne waa Sidi Diop, gars yi ne ah dañuy sóob rek, mënul nekk.
Am na ñu ko nga baal ma ci terme bi sax, am na ñu ko jommale woon.
Déglu ma wax rek. Dem nañ ba Sénégal, maanaam dañu tolloon fenn foo xam ne tey ba Sidi Diop jour bi muy takk jabar nee nañ clip la.
Clip la, waaw. Mais loolu loo ci jàngee?
Waaw, léegi moom laa lay expliquer, mooy que ni gis nga li ma ciy jàngee mooy nañu mel ni jigéen ñi nañu xaw a sàcc jikkoy Sidi Diop tuuti, jikkoy Ndeye Diarra tuuti, góor ñi nañu xaw a sàcc jikkoy Sidi Diop tuuti. Ci mooy looy waajal ci àddina bëgg ci am réussite ëllëg, da ci def code, da lay dimbali ci lu bari. Te ñoom ñaar dafa am fu bari fu ñu jaar. 5 ans doom juddu na ci, màgg ci, dox ci, wax ci, def ci lu ne, ba dugg ci jardin, bay doxi soxlaam, bay wax soxlaam, nga nekk ci ak jigéen relation te kenn mësu leen dégg. Lu may entourage bi rek ko xam, mbedd mi xamuñu ko, ak fi jamono toll nii laa la wax. Te loolu yombul, moom laa lay expliquer. Ma leen di ñaanal nag seen sëy bi, Yàlla na ko Yàlla sunu borom barkeel, Yàlla na bokk ci sëy yi nga xam ni diggante Aadama ak Awa bi ñu sosoo ba léegi Yàlla téel boppam ak loxoom, Yàlla na sunu borom. Parce que su ma koy wax nii dafa fekk ni ñoom ñaar ñëpp dama leen xam, parce que dama leen fréquenté. Ndeye Diarra nekk jigéen joo xam ni Yàlla rek a xam, ndax kuy waxal da ngay waxal sa bopp. Dama gis ci moom lu raar ci jigéenu jamono ji.
Lan nga gis ci moom yow?
Waaw, ci lu bari, ci yaram, ci am fullaam, ci am faydaam, ci am personnalité, ci dignité, ci bëgg nit, ci mbaax, ci lépp. Nday donte da daan nekk ak Sidi sax, Sidi da daan toog, parce que lu mënul ñàkk ci nit la. Sidi mën naa toog sax am ay détails yu ndaw entre moom ak nitam. Ndeye Diarra jël tànkam dox ci tànku jàmm, woo Sidi waxtaan ak moom, Dem jëli ji kooku ñëw teg. Te kooku sëyagul de. Te boobu sëyagut. Dem dox ci tànku jàmm. Ba loo ba nit ñi lijjanti ko ci entourage bi ba ma paateeg ma dem ba kenn du yëg.
Avant muy sëy la yoroon puso moom.
Moom laa lay expliquer. Maanaam même avant muy sëy da doon jëfinu kuy sëy.
Ok.
Da doon jëfinu kuy sëy.
Maanaam
Léegi moo tax bi Sidi taxawee ne dafa bëgg a takk nag xale bi, jot na pour mu takk ko. Ñëpp dañ ne ko alhamdulilah jot na, parce que kii xaar na ko fi te muñal na la. Te nag bu loolu yëpp weesoo, ci jamono jii ñu toll, sëy ak célébrité dafa metti. Sëy ak célébrité, du mën a waykat kese de, dama naan célébrité koo xam ne saa bu génnee bët yëpp fixé wu ci moom, kooku sëy ak moom dafa metti. Foog nga am xolu muñ, foog nga dal, foog nga teey, foog nga mën a njaboote ñëpp, foog nga mën a yaayoo ñëpp. Man message boobu rek laa koy yónnee moom Ndeye Diarra, te xamal ko ne ko àdduna bii ñu nekk, yàqkat yi dañoo bari, waxkat yi dañoo bari, jalousie gi bari na, nangam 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 nangam, boo koy lim doo fi jiw. Mais moom gis naa ci moom fulla ak fayda goo xam ne ak fonk gi mu fonk jëkkëram, man ma teg ci sama bët, ndax lu ma fekke la, tooguma nii rek di ko wax, mu fekke ko nii, gis ko mu dund ko ak Sidi. Dama naan ko fi mu nekkoon na fa gën a teg tànkam, te xam ne bu ci nekkee incha allah Yàlla dina ko ci teral.
Sëy bi am bëri ay détails yu ci am, comme ñu ngi lay doogay am mu am la du yomb, dañuy jël détail bu ne ñu waxtaane ko. Premièrement moom mooy c'est la première fois ñu gis artiste bu célèbre bu mel ni Sidi Diop takk soxna, laabaan bi fuité ci réseaux sociaux yi. Ñëpp naan Sidi li muy def nii, baal ma ci terme bi, dafa irresponsable, waroon permettre vidéo yi di génn, bu jëlee soxnaam waroon na ko suturaal, vidéo yi ba na viral ci réew mi. Yow en tant que son frère, est-ce que tu trouves que c'était nécessaire laabaan boobu ñu gis soxna si toog di fecc di tëgg di wëy, après sénégalais di ko ci critiquer, naka nga ko jàngatee?
Waaw, bon, man li ma ciy jàngat rek mooy que ni amaana xam nga Sénégal moom dañoo toll benn jamono joo xam ne mooy li Youssou Ndour waxoon, boo defee lii ñu ne lee, nga def lee ñu ne lii moo ñu gënaloon. Sénégalais la kenn mënut a comprendre ci benn côté, mais ci côté bi nga waxee aussi tamit dama la koy nangul. Amaana mën naa ni sax du ma ne célébrité rek, mais dafa am lenn loo xam ne tey dafa nekkoon suñu cosaan ñun. Tey ba musaan dëkk ci koñ, ñu xale bu jigéen dem sëyi fa, guddi jot jëkkëram jël ko, bu ñu xëyee koñ bi yëpp dinañ xam ne kii jëkkëram jël na ko. Ndax diggante 7 heures ci suba ba 8 heures foo toll di nga dégg sabar yi, foo toll di nga déglu maire yi di yuuxu. Te loolu jamono la woon, xëy na xale yi fekkee wuñ jamono ji nii, te ñun am na loo xam ne kat dund nañ ko ñun. Ku ñu mës a jël sëy la, nga sëyi sa jëkkër jël la, fekk ci yow ndaw, boo xëyee tey sa famille dañuy am fierté boobu, ñoom ñooy dem woowi géwélu koñ bi, ñu ñëw dugg ci koñ bi di tëgg di fecc ba pare kontaan. Léegi amaana àdduna moo dem ba loolu boo gisee boo xoolee bëreetut, amatul. Tax réseaux sociaux bi dafa am lu bari loo xam ne tey da ko remplacer tey ci àddina li xewoon démb tey ci lu bari, maanaam lu ñu moderniser la. Est-ce que comprendre nga fu ma bëgg a waxee bu baax? Maanaam lii nii am ba fuité, buñ ko xoolee jamono rek laa koy jàppee, dama koy jàppee jamono rek quoi, ndax damay ñëwaat benn 20 ans wala 25 ans ci ginnaaw tey bu nga xam ne daan nga ko daan na am nga ko daan fekk. Fierté rek, fierté la woon, da ngay bëgg sax parce que ku fi mës a jël sa jabar nga fekk ci moom ndaw, da ngay yow yaa koy yëgale nit ñi, da ngay am sa jabar sax soxna jël ko yëkkati xaalis bu bari tegal ko ko ci njëganaay bi, ndax loolu mooy wane ni yow am nga contentement ci moom, ndax am nga loo fekk ci moom loo xam ne yow la ko yow yaa ko njëkk a jël ci moom, nga yëkkati alal ju bari tey jox ko ko comme ndàmpaay. Mais amaana dañoo toll ci jamono joo xam ne tey jamono ji lépp lu xew ñu filmé ko. Da ngay romb sax accident oto mbëkk nit, nit bërëngu fee dee, nga jël sa téléphone, accident bi moo fi am patati nangam sangam, au lieu de sauver da ngay jël sa téléphone filmé ko pour bu njëkk ko publier. Loolu laa ko jàppee rek, mais pour man bon mën na nekk lu graaw ci yenn bëtu sénégalais yi ñu gis ko. Man tamit aussi su ma ko mën naa ko bañ a jàppee aussi tamit man lu garaaw loo xam ne tey amaana mën naa ni démb la ñu indiwaat rek tey moderniser ko ba téléphone juddu ci, moo tax tey mu fuité. Mais bu njëkk nekkul lu ñu doon fuiteel wala nangam sangam, mais dañ ko doon jëfee ci koñ, ñëpp teg ci seen bët, mu rafetoon. Waa c'est que nag téléphone nag jamono ji li ma benn paa di wax rek la, mooy boo amee téléphone musiba la, mais boo ko ñàkkee musiba naaru laay la.
Créé waat polémique bu mag ci mariage bi.
Sidi Diop may na ko 12 millions. Ak lan maas? Ak benn robe bu 1 million xaw ma 2 millions, ñëpp 1 million 200, ñëpp ni waaw. Wa Sidi Diop moom koppar gu bari gi mu may ko soxnaam si. Am yenn chroniqueur qui ose même dire que ni au lieu de ngay maye 12 millions yooyu noonu, fexeel ba 12 millions yooyu noonu nga def ko kër, dugal fa sa soxna. Gis nañ yenn live kat yi nekk bitim réew wax loolu Sidi Diop aussi. 12 millions yooyu ngeen jël jox ko seen soxna, mu mérité ko lool, bu doon ay milliards sax mérité na ko. Mais naka ngeen dundee aussi critique yi leen ci critiqué ne Sidi Diop bu amee 12 millions yi mi maye na ko def ci kër dugal ci soxnaam, wax jooju.
Léegi dama lay dolli rek lu ndaw foofu noonu. Loolu pour man dama naan képp ku ko wax rek da ngaa soxor, wala boog da nga amul 12 millions yoo maye. Képp ku wax ni Sidi Diop alal ji mu jël may ko soxnaam war ko ko woon may. Gis nga Yàlla sunu borom lépp loo gis da koo def par étape. Lan moo leen leer ni Sidi mi ngi tabaxul tabaxul? Dara leeru leen ci dara nag, dara. Xam nga lan mooy problème mu Sénégalais? Dëgër fit ak soxor. Du ma ne sax Sénégalais yëpp, ngeen baal ma ci terme bi, maa ngi jégalu ci ñenn ñu bokk. Bëgg nañoo siiw, bëgg nañ bu dara amee ñu daaw wax ci nit ki. Jigéen boo nekkee ak moom nga xool ko bët xam ni kii tey pare nga pour mu doon ëllëg sa yaayu doom, boo amee 1 milliard sagalee ko ko, yoonu kenn newu ci. Ndax jigéen a toll foofu. Yàlla sunu borom daf leen sàkk ba pare bëgg leen. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu daka daan wax naan jigéen ñi ñooy pendal mu gën tubay. Ñu ne ko sëñ Babacar loolu mooy lan? Mu ne leen man ci jigéen ñi laa far. Ndax boo xoolee ci histoire mën nañ ni jigéen moo njëkk a dugg ci diine l'islam, waaye jigéen it moo njëkk a dee ci diine l'islam. Kon gàcce ngaalaama ci ñoom jigéen. Kon gàcce ngaalaama laa la wax ci jigéen. L'islam ki ci njëkk a rey, rey bu ñaaw laa la wax, rey bu ñaaw jigéen la. Ki ci njëkk a duggit jigéen la. Kon jigéen loo ko mënti defal ci àddina da koo mérité. Mais ay waru ko ko woon may, dafa waroon dem tabaxi kër ba pare. Jigéen mën naa ni mooy tabax kër, ndax jigéen ay yar. Jigéen mooy ki nga xam ne moo yar. Ndax yow góor boo nekkee ci kër tey, ñaata célébrité laa lay wax, ñaata doomu aadama. Wally Seck exemple, bi muy takk soxna ay dara dafa amoon kër.
Studio la yoroon.
Dama lay jox exemple rek, da doon luye. Papa Diouf bi muy takk Bébé Bass dafa amoon kër.
Da doon luye.
Ba Yàlla dimbali leen, seen jigéen ñooñu ñoo ñëw épaulé leen, dooleel leen, ba boo tourné ñu ne la building bii Waale ko moom, boo tourné ñu ne la building bii Pape Diouf ko moom. Kon pourquoi ñu bëgg a acharné wu tey ci Sidi Diop? Lan mooy 12 millions? 12 millions boo génnee fii lii léegi dox ñaari ñetti pas, dugg benn boutique, duggaat beneen boutique, duggaat beneen boutique, soo génnee xaalis bi xaaju du dara. Yaa ngi dégg? Mais xamuñu ñoom ndax Sidi mi ngi tabax wala tabaxul, mais dëgër fit rek. Te ñi ko wax nag mooy li ma leen di expliquer rek, nañu bàyyi wax ci.
Ci day tabax Almadi.
Ah non, Sidi nag li muy def nii ak fa muy tabax moom.
Non, wax nga dan maa wax rek, dan maa wax rek, bàyyil ma góor man dan maa wax rek.
Waaw non, déggoo ma, dama ni.
Mi ngi tabax Almadi la.
D'accord, mais dama ni.
Waaw, si fu mu jëlee xaalis Almadi nag yow.
Ma na tabax sax Tivaouane Peulh, mais dama ne la information yooyu du ci nga baal ma, mais du ci mën nga ko yéegee.
Ah mais doom day nañ ci ko waxtaanee Yaa ne ma day tabaxee.
rek. Mu leer rek. Moo tax.
Mais waxoo ma day tabaxee Almadi.
Non, dama ni la lan moo leen leer ni Sidi mi ngi tabax?
Mais waxoo ma day tabax Almadi.
Xam nga dara leeru leen ci ñoom. Dama ne lan moo leen leer ni Sidi mi ngi tabax? Mais mi ngi Tivaouane Peulh ak mi ngi Almadies ak mi ngi Grand Médine nag mi ngi Patte d'Oie, yooyu yëpp dama ni du ma la ci leeralal lu toll ni tarfatil ay ni.